Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bu ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci nafar gu ab jullit war a nafar saa su nekk daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne boroom xam-xam boo dégg, rawati ci diine islaam, ca la génne for ca tuuti. Waaye ku dul boroom xam-xamit, soo ko waxee lenn ca la daara ja doon jàngale, bu ameem xel dana ko jariñoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lu mat a déglu la: ki yées ci nit ñi ab wàccuwaay yowmal qiyaama mooy koo xam ne nit ñi ñépp, wala boog li ëpp ci nit ñi, tege nañ ko ne ndax lan? Aw tàngooram, aw làmmiñam, ay jéegoom yi muy dox, rawati nag làmmiñ. Inna charra nnaasi inda Allahi manzilatan yowma alqiyamati man tarakahu nnaasu ittiqaa charr. Muy bind bu mag ci wàllu jikko. Kon ku ne war naa mën a fexe ba nit ñi wutali ko, kenn ku ci nekk ñeme ko, ñooxu ko. Waaye safaan ba mooy kenn ku ci nekk buy ñëw, ñépp ne pat. Kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel la ngay def mu dégg ko, ndax lu mu dégg ci nit du ca teg lu rafet. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax mu jàngale ne ñun ñi nga xam ne suñuy xol a ngi dund te ñu bëgg a dox doxin wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dox ci wàllu jikko, nañu fexe ba ku ñuy jëflanteel, nañ jël suñu bopp teg jëflante ak moom ci ni ñu mel, te bañ a jëflante ak moom ca naam mel moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat ki am doole, njaxlaf, mën a jàggi ruur ba ñépp baal ko xel ci ne moom ku mën a jàggi ruur la, nee na doonul ki am doole kese kese rek, doole yaram, waaye mooy koo xam ne saa bu mer dikkee mu dékku ko ba kenn du ko xam ci moom. Ci jikko yu mag yi la bokk. Mooy koo xam ne ñii di kuy kuylu ci aw làmmiñ wu ñaaw wala jikko ju rafetut, fu mu jëflanteeg moom yokkat, ndax du xam meram, du xam la ko naqari, du xam la mu bëgg, du xam la mu bañ. Aïcha nee na, radiyallahu anha, am nañu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci feneen fu dul lislaam. Bi ñu ñëwee, bi ñu koy nuyu, dañ ko ne: "Assalaamu aleyk." Assalaamu aleyk li muy tekki mooy yàlla na nga dee, bokkut ak assalaamu aleyk. Aïcha nee na loolu naqari ko lool, mu delloo leen ko ba wis leen, ndax daf caa teg wa aleykum saamu wal laana. Yonent bi ne ko: "Déet, teeyal, ndax Yàlla kat fu mu fekk ñaar, kii di rajax-rajax, kenn ki ne tekk, boo ko xamee boo ko xamut, ma nga féete ak ka ne tekk ak lu mën a doon." Mu ne ko: "Xanaa déggoo li ñu wax?" Mu ne ko: "Dégg naa ko, waaye dama ne wa aleykum rek yam ca, ndax li ci dal sama xel mooy ñun la ñuy ñaan la Yàlla di dégg, waaye ñoom la ñuy ñaan Yàlla du ko nangu." Kon jullit ak mbokkum jullitam, fu mu taseeg koo xam ne daa fas kanamam, moom na muuñ. Fu mu taseeg koo xam ne day jaay yu amut, di ngand ngandalu naan du ma ko jëkk a nuyu, yow jëkk ko nuyu. Waaye koo jëflanteel mu lal ay worit, yow fexeel ba koy jëflanteel xolam sedd. Waaye képp koo xam ne bis bu set mi ngi seet lu mu teg ci sab der, léeg-léeg mu sos, léeg-léeg mu laaju ba xam lu ngeen xam ci moom, yow foo taseeg moom, fexeel ba sa digganteeg moom rafet te jaar ci yow. Waaye koo xam ne daa wax ci yow ba nga dégg ko, te loola kenn ku la bëgg wala ku la sopp bëggu koo dégg it, neel Yàlla na ko Yàlla gindi rek, Daa juum. Waaye képp ku jëflanteeg yow ci jikkoom, nee fa tegg jikkoom, jëflanteeg moom ci sa jikko yow. Am na mag mu nekkoon fii Touba, nit da koo bind bataaxal bu ñàng a ñàng, mu dugal ko ci fa mu koy dugal, tëj ko, jël waxtoom ba jàkkaarloo moom, ne ko jab taxaw ne kooka xotti lam ko ëmbe woon, jàng ko, ne ko jàkk, ne ko ku bind bataaxal bi? Mu ne ko maa ko bind. Mu ne ko la nga ca bëggoon de am nga ko, bëggoon nga ma jot ca, jot naa ci, bëggoon nga ma jàng ko, jàng naa ko, bëggoon nga mu naqari ma, naqari na ma, waaye na nga xam ne su ma meloon ne rek doo ma ko bind, jéggal naa la, mu jeex. Moo tax suñu borom ne koy jëflanteel, doonte dem nga ba xam ne yow mi ak moom ay noon ngeen, ndax bokku leen fu ngeen jëm. Ki nit di noonool nag mooy koo xam ne du bokkut ak moom diine lislaam. Kooku na nga fexe ba ak duggam ci lislaam war a jaare ci sa loxo, ndax kat sallallahu alayhi wa sallama ka daan sotti yam daan sotti ca fam daan jaar ay taxas, ay sebburit yoo xam ne ku fay romb da ngay wax sa mbubb, fu mu xam ne fa la jaar da ko fay sotte, ba yàgg yonent bi gis ko sotteetu ko fa, mu laajte ko, ñu ne ko daa wéré di, mu dem seeti ko. Jëflante wut ak waa ji ci jikkoom, waaye moom ci jikkoom la jëflante ak moom. Moo tax Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu ne ko Muhammad moo lay seet, mu ne man ci, ñu ne ko Ibn Abdullah. Mu ñot ñoti jóg toog, ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama daa gis ngay teg fa may jaar, daa nga ko nëbb, waaye mujj naa la gis te gisatuma ko fa. Mu ne ko fii nga ma fekk de moo ma tee mënatuma ko faa def. Mu ne ko moo tax ma di la seet si. Mu ne ko loolu rek la. Mu ne ko waaw, yow de kon xam naa ne yoway waaj, ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah. Kooku nag la ñu Yàlla defloo ab royukaay. Moo tax suñu boroom ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Ku nar a am ab cër ëllëg nag mooy dund dundin woowu. Am ku ko woy ne da ngay mel ne garab guy tàbbi. Garab guy tàbbi maanaam garab goo xam ne dañuy jëfandikoo ay doomam laa bëgg a wax, dañuy lekk doomam. Mango la wala déem la wala dimb la ak ñu mel ne ñoom. Da ngay gis nit jël aw yat sànni ko, mu dal ko, doom yi wadd mu for, waaye garab ga fa mu taxawoon lay taxaw na ne moom, donte ay xobam waddaale na ca. Nga gis koo xam ne loolu du ko doy, day yor, day jël balaxu lonk ko ca kaw carab ba, gësam lu baree bari wadd, waaye du tee boo bàyyee cër ba dellu fa mu nekkoon. Kun kan naxiili an il ahqaadi murtafian yurma bi saxrin fa yulqa atyaba thamari. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jikko yu rafet bokk na ci li ñuy nattale nit ak ngëm Yàlla. Jële na ci Abi Hurayra mu wax ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqa. Ki gën a mat ngëm ci jullit yi mooy koo xam ne boroom jikko ju rafet la. Dellu ne bu ñépp amee ngëm Yàlla ndax seen jikko yu rafet, danañ lislaam danañ ko tànn ay gaay. Ka ca lislaam di tànn mooy boroom jikko ju rafet. Inna xiyaarakum axaasinukum axlaaqa. Ab laaj nag juddu foofu ci ne ñun ñëpp dégg nañ ñu ne ci weeru koor ku woor bëccëgam yi ca nañ ko war a woore, taxaw guddeem yi ci ay rakaa nam ko war a taxawe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ak man qaama ramadan. Waaye nag Aïcha mi yonent bi ne jàngaleen ci moom, mën na leen a jàngal seen genn wàllu diine, moo ne moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu kum jafe nga xam ne mënut a woor bëccëg bi nañ ko war a woore, waaye ma ngi cay def kem kattanam, la ca des mu bàyyee ko Yàlla. Mënut a taxaw guddi yi nañ ko war a taxaw, waaye ma ngi cay def kem kattanam, kum jafe Na fexe ba defar jikkoom rek, su boobaa dana am daraja jikko woor bëccëgu weeru koor nam ko war a woore ak taxaw guddi nam ko war a taxawe. Inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaa'im. Waaye loolu lépp am na lu ca tolluwaat bu gënta rëy it, mooy koo xam ne yonent bee koy tànn bëggal ko boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw fekk gaa yi ñu toog, mu ne ku bëgg ma xibaar ko ki Yàlla gën a bëgg, te ku Yàlla gën a bëgg mooy ka may bëgg man, ak ki may gën a jege bu ëllëgee fu ma fa may toogee yawmal qiyaama. Ñépp ne cell, mu waxaat ko, ñu ne ko bismillah, xabaar ñu ñu dégg. Mu ne axsanukum xuluqa, ala uxbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama. Fa sakata alqawm, fa acaadaha marratayni aw thalaasan. Qaala alqawmu naam ya rasul allah. Qaala axsanukum xuluqa, ki gën a rafet ci yéen jikko. Moo tax jikko ju rafet jamono ju ne lañ ko soxlaa, waaye rawatina suñ jamono. Léeg-léeg nga dégg ku ne ku fi wax dañ lay tontu, ndaw coono, ndax dana fi jóge lu yàgg, nit ñi di wax ci moom te du mën a tontu. Te su boobaa su fi nekkatut, lu leen neex nag dañ koy wax ci moom. Ñeneen ay jóg di ko tontul, waaye tontu la fa tontu neexe woon moom fa mu ko bëggee woon mënatu ko ndax nekkatu fi. Moo tax lu fi waay wax dañ lay tontu, ak ku fi wax ñu tontu ko, bokkut ci jikko ju rafet. Waaye jikko ju rafet dëgg-dëgg mooy ab yaat yooyu sëriñ bi indi ci téere boobu ñu wax Nahju Qadaa'il Haaj. Diw wax na ci yow dara, mu ne dangaa juum, ba mu koy wax daa juumoon, waaye jubluwuma. Diw ñëw ba jàkkaarloog moom ne ko yow mii lay wax, teg ko baaraam. Mu ne ko sëñ bi taxuma lay wax, xam naa da ngay dàq ganaar waxaale sa soxla. Mu ne ko yow diw doomi diw ak diw. Mu ne ko jéggal naa ko. Kon boog mooy jikko ju rafet, ab yar nag moo koy wommat. Moo tax yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla ci boppam moo ma yar te rafet a yar ba. Koo gis nag yar nañ ko, waaye ci lan? Dañ naan yar bu rafet wala bàyyi ko ci sagoom ba mu làgg ca. Yar nee nañ moo tolloog làggi làggal. Waaye bataaxalam bi mu indi jóge ci suñu boroom, li muy rëy rëy, nee na li ko indi du li ca gën a fës mooy defar jikko yi. Ñi amoon jikko ju rafet mu dolli leen, kañ leen. Ñi amoon tuuti mu dolli leen. Ñi ko amagutoon mu samp ko ci ñoom bañ làgg ca. Innama bu'ithu li utammima makarim al axlaq. Yàlla na nu ko Yàlla defal te xiir ñu ba faw ci gën di nafar daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la fa doon gillee ak ña ko fa tuxale ak ña ko fa tuxale, te moytu bu baax a baax a baax yi nga xam ne day dab jamono rek. Te luy dab jamono luy romb rek la. Te bokk yi, jamono du dara lu dul di tukki romb ab dëkk. Bokk yi, kuy romb ab dëkk guddi mu leer nañ, yoon ya tàlli, bu ko wóoree dëkk ba tax koo jóg, bu mu am soxla ca làmp ya ak tëli yu tàlli ya, na ne jàkk fa mu jëm rek, bañ a geestu, bañ a am soxla ci coow lu ne ci biir daamar ji mu dugg wala coow lu ne ci wetu yoon bi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.